Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Momo Production, Modou Baye Fall. Tey nag ñu fekk fi champion bu mag muy Mbaye Gouy Gui. Ah, Mbaye Gouy Gui nag combat taxaw na, loolu moom ñëpp xam nañ ko, mais tey dafay ñëw pour li nga xam te ni moom mooy invitation Modou Baye Fall. Mbaye Gouy Gui, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay Fatma, di la nuyu, di nuyu sa caméra maana, di nuyu sa kilifa Fallou Ndiaye, di la ñaanal jàmm, di nuyu Modou Baye Fall, ah sunu xarit. Da ngay xam ne Modou Baye Fall Bawol la dëkk nag, te ñun ay Bawol Bawol lañ, kon lu mu ñu woo dañuy teew. Dama andiwaale nag sama rakk Ahmed Lagrose, nga xam ne léppam maa ko yor, mu war a bëreeg Mengu Mboro, ma koy ñaan Yàlla defal ko ndam, waaw.
Mais Mbaye, da nga leer ci koor gi, macha Allah, da nga leer.
Non, xam nga koor moom amul dem fenn, da ngay julli, jaamu Yàlla, ne ci li nga war a ne, dem entraînement, ñëw, yaa ma gën a xam. Waaw kay, comme noonu la rek.
Kon yaa ngi jaamu Yàlla bu baax.
Bu baax a baax a baax. Man bu ma woorul sax damay jaamu Yàlla. Bu koor te bu koor jàllee, man du ma faat waxtu, mooy lool.
Ban saar ngay gën a tari sooy julli?
Non, saar yi nit ñi tari rek Fatma nag.
Ban am na moom nga gën a gën a bëgg.
Tamit Non, déggoo li ma Saar moom Faatiya ngay tari ba pare teg ci beneen bi nga si war a teg rek.
Ban nga ci gën a bëgg boo xamante ni tey booy julli rek da nga koy tari?
Non, man xul wala ahad moom bëgg naa ko trop.
Ca waxal ko.
Non, yii non, mais tamit Fatma, yaa ma gën a am loolu bu ma ko war non, bu loolu bu ma ko war a mën a tari, xanaa nag ñu dóor ma. Non, non.
Modou rek instant bi da leen a wan yoon bi.
Déggoo ma de, xam nga.
Modou da leen a wan yoon bi instant.
Modou moom bu ko neexee tari lu ko neex, am na xaalis ba pare, bu ko neexee xëy di tëju di jàng chaque jour. Bu ma yoree xaalis, nga xam ne maa mën a jàng kaamil bi, dinaa fexe ba wàcce ko ci kattanu Yàlla. Mais instant bi moom bàyyi ma yem ci saar yu ndaw yi rek.
Kon Modou ni mu wàccee nii nga.
Non, Modou moom daa dem ba ca digg kaamil ba génne wenu fooy tari lépp, xam nga loolu itam daa garaaw, mooy loolu.
Moom mën nga ko tekki ban saar?
Non, saar bi mënu ma koo tekki, saar bu xóot la tekki, mu ngi wax ci wàllum njabar lay wax boobu. Njabar.
Njabar mooy la?
Njabar mooy comme ça wàllum gàllaaj ak fiti ak mystique. Waaw, li ci Yàlla wax ci loolu lay wax.
Mais ñu bëri tey ne ko dem na ba tari saar boobu noonu. Est-ce que tey mën nañoo gis Modou boo xam te ni combat bi affaire mystique, yaa ngi gis affaire instant bi, loolu mooy actuel?
Man moom affaire yi garaaw na. Ah, li mu tari ak li mu wax, bu dee ci li mu tari lay sukkandiku moom, ma xam ne du def dara, du takk gàllaaj, du def dara, xaw ma nag, mais daal tari na saar woo xam ne daal ci wàllum ñiy njabar la, li ci Yàlla wax. Loolu nag xëy na moo ko xam ba tari ko, mais daal xaw ma it day wax anniversaire am pour mu def ndànk, mais daal doy na waar.
Mbaye Gouy Gui.
Doy na waar de.
Tapha Tine Eumeu Sène, noo gisee combat boobu?
Ah, daa war a taxaw, loolu àdduna gépp a ko bëgg. Waaw, na taxaw rek, Yàlla sunu borom defal ñu ci ndam lu sedd guy, waaw.
Am nga yaakaar combat boobu dina yomb?
Non, combat bu yomb moom amut, mais Eumeu Sène Tapha Tine moom bu taxawee làmb ju neex lay doon. Xam nga Eumeu Sène def na lu ne ci làmb, ku daan Balla Gaye ñaari yoon, xam nga daan Bombardier ñaari yoon, kooku boo ñëwee jël ko, Yàlla sunu borom defal ñu ci ndam, dañuy gën a taxaw bu baax rek. Waaw, te bu ñu jëlee it dinañ am ndam ci kawam, incha Allahu rabbi.
Yow ci loo nekk?
Man maa ngi sama roxu rek, waaw.
Xam nga combat bi nga jël?
Waaw, combat bi ma jël, sama papa Bada Dione ko jël. Xam nga combat bi jëluma ko, sama papa Bada Dione ne ma kii ngay jël.
Ok, jëloo ko.
Waaw, jëluma ko, mais dama koy jël ci ndigal rek. Te du ma ci am benn coono nag.
Mais jëloo ko ci palmarès?
Jëluma ko ci palmarès, jëluma ko ci armée, maak moom mooy loolu. Yaa ma gën a xam, billaay.
Benn coono.
Non, déggoo, du ma ci am benn coono parce que xam naa sama bopp. Dinaa liggéey nag li ma war a liggéey lépp, mais damay ñëw te du ma ci am coono, te fii laa la ko waxee.
Kon da nga jàpp ni combat bi dafa moo gën a yomb say combat?
Non, combat bi pas yomb, combat boo jël combat la, mais damaa xam ne ki may bëreet du sama adversaire.
Comme li tax nga du sa adversaire?
Dama ko jël nii rek pour taxawaat.
Pour corriger
Waaw, merci. Dindi defet bi ne sama kanam.
Ki ngay bëre dafa mën a bëre de.
Waaw, coow jiwut.
Xam nga dañ ne arbitre dafa mën a bëre, naan Mbaye Gouy Gui mënul bëre.
Déggoo ma, man nangu naa lépp, mais maa ngi sant, loolu du problème, mais dama ne la buñ taxawee ñun ñaar ñëpp dinañ xam kii daan.
Te yow lay doon.
Loolu kay jarul wax. Ci kàttanu Yàlla.
Am dafa am yeneen adversaire yu ñu la doon proposé avant à part?
Ah, ñu ngi ma doon proposé yeneen adversaire yu bëri, mais nag mooy lool. Sama papa Bada Dione moo ma ni kii ngay jël moom ngay bëreet. Ñu door a xool leneen li ci kanam.
Mais est-ce que naagu tamit baax na ci yow? Ndax gis na sa combat ak Zarko, da nga naagu woon, yaakaaroon ni combat ñëpp yaakaar ni boo ko jëlee da ngay bëri ak moom mu dee. Ñu gis ni combat bi fu mu jaar.
Xam nga Zarko ak maak Zarko làmb amu fa.
La fa am mooy ma ñëw def con bëree conseil lañ la ma daan bëree, kenn gisu ko. Kon tey ji xam nga ne foofu yaa ma gën a xam, mais bu doon damaa ñëw bëree na ma doon bëree, bu lu am leneen dinañ mën a wax. Mais man xam naa li ma daan, xam naa ne conseil lañ ma def moo ma daan, te waru maa na déglu conseil. Li ma waroon def bëree ni ma doon bëree. Mais nag garaawul, ku juumul doo daanu, ah, te nangu naa ko.
Lan lañ mën a xaar ci Mbaye Gouy Gui combat ak Armée?
Liñ ci mën a xaar, mobilisation rek, ñëw duyaat stade bi ba mu fees, jël caabi ji dugal sama poche, ne ci leneen, jàpp ko daan ko dem sama yoon.
Est-ce que nekkul tamit liñ naan ay Mbaye Gouy Gui moo gën a xaw a sàcc doole, loolu tax tamit ngaan jàpp ko daan?
Sàcc, Yàlla rek am doole. Billaahi, dooleeg yooyu yëpp xam nga ñana koy wax buñ simme ko ba taxaw wala ñu jàppante ma ak moom. Xale bu ndaw day taxaw ngeen jàppante, mu leer la kii dafa am doole. Armée mu ngi liggéey te yaa ma gën a xam, du mag yooyu. Man nag xale la, waaw, moom booy la, mais max moom moo mag.
Armée moo la mag.
Fuuf sax du benn tamit Fatma. Man 95 laa juddu. Waaw, Yàllaa def rek ma xaw a dab gaa yi nii ci kaw rek, mais mooy lool. Mais nag bàyyil ba ne rankum ma ak moom. Runkum daje. Waaw, liy gën a yomb ci moom daal mooy ma yenu ko dóor ci suuf.
Looy wax ni?
Point.
Kon doo xeex ak moom, da nga koy
Non, combat bii xeex kese laay def bii. Nee nañ mënumaa xeex.
Ah, loolu la ñu wax, mënoo xeex.
Xeex kese laay def. Fii laa la ko waxee, billaahi wallaahi, xeex kese laay def. Ñaari boxeur a ma yor fi mu ne nii.
Ñaari Ñaari?
Ñaari boxeur. Ñaari boxeur.
Ñaari box.
Dëkk ba lañ jógee. Déggoo ma de, wuy ma, reefan lañ jógee. Du ñu ñëw naan nii lii di sangase kàllaama ni ñuy waxe la ñuy waxe.
Ñaari lan yor?
Ñaari boxeur ñoo ma yor tamit. Ah, doom day xanaa lii kay leer na.
Ñaari boxeur ñoo la.
Waaw, ñoo ma yore. Entraînement rek.
Mais Armée kon mën nga koo jël.
Déggoo ma de, Armée liy gën a yomb ci moom mooy mu teel a ñëw song ma jàpp ko daan ko, mais li gën a kii ci moom mooy ma dóor ko mu daanu.
Kon yaa ko nar a diriger def lépp.
Loolu kay jarul xalaat sax.
Ah, mais gars yi neeñ nag waxoon nga ko ci Zarko te ñu bari neeñ Mbaye Gouy Gui moom dafa mën a communiquer.
Ci kattanu Yàlla, li ma doon def bu nu amee date dara du ci changé. Ni ma ko doon def, ni ma ko doon defee laa koy defee.
Te tey lay gën a neex.
Te tey lay gën a neex.
Dañ koy dagg fii après ma ñëw ñu.
Incha Allah ñu àggale, yow ñoo far.
Kon à suivre la.
Kontaan naa.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
Gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan.